Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Asalaamualeykum, soxna Nogay Sow, PCA mutuelle de santé fii ci Thiénaba. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen balu àq. Nuyoo bi nag ma jiital ko ci xalif général de Thiénaba, Baye Assane. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko baal àq, di ko balu àq ci weeru koor gi nga xam ni dugg nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla. Di nuyu monsieur le sous-préfet, di nuyu monsieur le maire moo nu dalal fii muy mutuelle départementale bu Thiès. Tey ñëw fi ñëw ne ñëw bi mooy dafa ñëw, danoo ñëw signer ci convention ak poste de santé yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiénaba, commune Thiénaba, ak pharmacie yi nga xam ne ñoo fi nekk, ànd ko ak seen CDS, muy délégation bi nga xam ne moo jógee Thiès, muy président André Demba Wade, ànd ko ak Aminata Dianté, responsable financier, ànd ak Ibrahima Ndoye mu nekk secrétaire général mutuelle départementale bu Thiès. Ñu ñëw nag, maire dalal ñu fii ci maire bi, ñu ànd ko ak sunu agent de promotion bi nga xam ne moo nekk Khombole di Seynabou Sarr. Ñu fekk ci ICP yi nekk fii, monsieur Ndione a ngi nii, ICP bu Jaayaat ñëw na, bu Bangaaj ñëw na, bu Kër Yaaba ñëw na, ànd ak seeni CDS. Ñu signé ci ay convention, fas yéene liggéeyaat nañ liggéey bu bees ci mutuelle de santé yi. Comme na mutuelle de santé doon doxee nañ, ay carte, ay carnet la nekkoon, mais actuellement ay carte la nekk portabilité. Ci biir département Thiès, boo yoree sa carnet, foo ci dem rek, ànd ak norme yi nga xam ni moom la ñu santaane, foo ci dem mën ngaa faju ci biir département Thiès. Kon loolu lañ fi ñëwoon tey jii. Kon nag ñu bàyyi kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu àndal, ñu ñëw ñu dalal leen fii, ñu jox leen kàddu gi, ñu gën a leeral bu baax a baax. Di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Donc maa ngi nuyu xalif général Thiénaba, di nuyu monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune, di nuyu son adjoint bi nga xam ne moo ko fi teewal tey, monsieur Adama Diop, di nuyu mutuelle de santé départementale bi nga xam ne moo fi ñëw tey ci délégation bi André Demba Wade jiite ko ak équipe am yépp, di nuyu également présidente mutuelle bu Thiénaba, madame Nogoy Sow, mu ngi ni sama wet toog. Tey nag ñu daje woon fii ci commune bi ngir fësalaat, signé waat li nga xam ne moom la ñuy wax convention bi lënkale mutuelle de santé yi ak structure de santé yi ak pharmacie bi nekk Thiénaba. Ci biir structure de santé yooyu, poste de santé bu Thiénaba ci la bokk, poste santé bu Diayane ci la bokk, poste de santé bu Kër Yaaba Diop ci la bokk ak poste de santé bu Bangaaj ci la bokk. Ñoom ñëpp teew fi tey pour fësalaat li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu doon liggéey ak mutuelle de santé bu Thiénaba. Ku wax mutuelle nag mooy li ñuy wax assurance maladie, maanaam dimbal njaboot, parce que lu am solo la ci askan bi, parce que xam nañ ne ñëpp seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Moo tax tey convention bi mu am solo, parce que dafay tax képp koo xam ne cotiser nga woon ci mutuelle bi, pour que ñu mën a continuer di def di la faj ak carnet bi nga xam ne moom la la mutuelle bi di jox, te doo fay lu bari, maanaam lu ñuy wax 20% rek ngay fay, li ci des mutuelle bi moo la koy jëlal en charge. Loolu nag ci wàllu paj bi la ak ci wàllu pharmacie bi. Waaye boo ñëwee ci wàllu faj bi, Li nga xam ne moom mooy consultation bi, maanaam nit kiy feebar ñëw ci hôpital di def consultation, ci la bokk. Li nga xam ne moom mooy garab yi nga xam ne dañ ko koy jox ci hôpital bi, ci la bokk. Li nga xam ne moom mooy référence, maanaam malade sonn lool ñu war ko jëlee fii yóbbu ko beneen hôpital Thiès wala Xombol, ci la bokk. Li nga xam ne moom mooy accouchement yi, ci la bokk. Li nga xam ne mooy échographie yi, ci la bokk. Donc loolu yëpp pour ñëw gën a jàppale askan bi, pour gën a yombal li nga xam ne mooy wàllu faj fii ci commune u Thiénaba. Donc jàppaleen ne lii lu am solo la pour askan bi. Ñu ngi ñaan Yàlla nit ñi gën a faslu pour que mën a ñëw bokk ci mutuelle bi, parce que lu am solo la. Ci ginnaaw loolu, di remercier monsieur le maire à travers monsieur Adama Diop ci li mu ñu dalal fii ak li muy taxawu mutuelle de santé bi pour que mu gën a dem ci kanam. Ñu ngi remercier également chef de délégation bi, monsieur André Demba Wade, ci initiative bi ak li nga xam ne jël na ko yëpp pour régler bépp rëq-rëq ak jafe-jafe boo xam ne taxoon na mutuelle bi xaw a taxaw fii ci Thiénaba. Bés ni ki tey mutuelle bi, incha Allah, dina gën a dem ci kanam. Malade yi nga xam ne ñu ngi ci mutuelle bi dinañu commencer fii ak ay bés yu néew di faju fii ci poste de santé bi ak seen carte de mutuelle de santé. Ñu ngi leen di remercier. Yàlla na ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci weeru koor gi nga xam ne dugg nañ ko, ñu di eggali ko ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Man maa ngi tudd André Demba Wade, maay président mutuelle de santé départementale de Thiès. Di am mbégte nekk fii Thiénaba tey jii ci yittelub askan wi. Ci loolu ñu bëgg a tàmbale di nuyu kilifa yi nekk fii Thiénaba, moo xam xalif général ak njabootam yëpp, monsieur le maire, monsieur le sous-préfet ak képp koo xam ne Yàlla may na la ndombo tànk fii. Li ñu yëkkati mooy mutuelle départementale bu Thiès pour ñëwoon tey commune Thiénaba signé ci convention. Dañuy def commune par commune. Tey jii Thiénaba lañ ñëw, bu ñu jógee Thiénaba dañuy dem Ndiéyène Sirakh pour signer convention yi ak fajkat yi. Tey ñeenti poste santé yu Thiénaba yëpp signé nañu ak ñoom convention ci jiitalub maire, nga xam ne premier adjoint au maire moo ko fi représenté. Mais moom maire daf ñoo recevoir ba pare, waxtaan ak ñun, gën a feddali jàppaleel commune gi ci mutuelle gi ak fas yéene cee gën a sóobu pour que li ëpp ci ay nit bokk ci mutuelle bi. Ñu ko ciy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di wax ne li ñu def am na solo, te li ñu bëgg, li ñu yëkkati mooy na nit ñi mën a faju, ñi cotiser ñëpp war a mën a faju. Fii ak altine au plus tard, képp ku ci bëgg a faju war nga mën a faju ci poste santé, ñeenti poste santé yu Thiénaba ak pharmacie, war nga koo mën a def fii ak altine. Di gërëm bu baax a baax maire, comme niñ ko waxee, di gërëm ICP yi ak CDS yi, ndax ñoom ñëpp teew nañu fi, signé nañu convention yi ba nga xam ne tey loolu lépp tëral nañ ko, dox rek moo ci des. Fii amoon nañ fi ay bor, mutuelle de santé Thiénaba amoon na fi ay bor ak poste santé bu Thiénaba ak poste santé bu Kër Yaaba Diop, mais aussi ak pharmacie. Yàlla def na ñooñu ñëpp fay nañ leen tey, bàyyi nañ fi lu mat ay 5 millions tey ci diggante poste santé Thiénaba, pharmacie bu Thiénaba ak poste santé Kër Yaaba. Loolu fay nañ ko fi tey, jox nañ leen seen chèque tey jii. Signé convention yi pour xamal waa Thiénaba ni ku bëgg a bokk ci mutuelle mën ngaa bokk, ku bëgg a faju war ngaa mën a faju. Li ci teg mooy dañoo fas yéene joxe ay attestation de soins. Attestation yooyu, liñ ci bëgg mooy dëkk bu nekk am délégué bu représenté mutuelle bi. Bu boobaa attestation boobu ci loxoom lañ koy teg. Ku bëgg a faju ji ci poste santé, ci moom lay jaar, moom mu rempliral ko attestation, bu xëyee mu dem faju ji. Loolu en tout cas wax nañ ne waxtaan nañ ceeg maire ba moom itam dina ci dox tànk digganteem ak chef de village yi. Bu ko jaree ñu convoqué leen, ñu ñëw, ku ca nekk nga tànn. En tout cas ñu ngi woo askan wi pour véritablement dañoo bëgg yëf yi nu mu gën a yombee ci ñoom Moo tax attestation yooyu ñu koy tasaare ci biir dëkk yi, te délégué yi di ko remplir, di ko jox nit ñi kuy soxla faju faju. Koo xam ne kii da ngaa ñëw guddi, fekk na kay joxe attestation guddi na, boo demee ci poste ba da ngay yóbbu sa carte. Carte bii la ñuy joxe léegi, dootul ay livret, carte bii la ñuy joxe léegi. Buñ la joxee, boo yóbboo sa carte, bu demee infirmier bi téye ko ni la bu suba andil ma attestation, nga dellu ci sa délégué dëkk, mu defal la sa attestation, nga ñëw jox ko infirmier bi wala waa poste de santé, ñu delloo la sa carte. Bu dee dañ laa référé, moom mën na la bàyyi ak carte bi nga dem, maanaam buñ la référé Xombol wala Thiès, nga dem ak carte bi, mais nga jëlal ko engagement foofu, bindal ko ni ko fii ak 2 fan dinaa andi attestation bi. Boo ko andee, bu boobaa sa carte nga mën cee jot. Ñuy gën a ñaax ñëpp nañu dugg mutuelle de santé, am na solo, CMU am na solo, moo gën a oyof ci faju. Na ci ñëpp yeewu. Bu ñu nekkee ci kaw gi te di am jafe-jafe, nawet bu ñëwee doo mën a faju, duggal mutuelle de santé. Boo cotisé at mi, problème mu feebar nawet dootuloo ci am coono naan mënumaa dem faju ji parce que aw ma xaalis. En tout cas ñu ngi gërëm bu baax a baax waa Thiénaba, di leen ñaax, di am yaakaar ne lii ñu teg, nga xam ne fu nit bëgg a fajoo ci département bi di nga ko mën a def tey jii. Ku ci bokk itam dootoo amati di toog naan man du ma faju parce que sama mutuelle dafa taxaw, parce que dañoo boole doole ji ñu gën a dëgër te gën a yaatu, te yaakaar nañ ni loolu mooy saxal mbir mi. Waaw, dañu wax ni yëgal waa Thiénaba itam ni am na leneen lu ñu yokk ci wàllub liggéeyub mutuelle yi bi léegi, maanaam Saint-Jean-de-Dieu ubbi nañu branche boobu pour ku ci bëgg, ku bëgg Saint-Jean-de-Dieu da ngay bokk ci mutuelle bi ba pare joxe 3500 pour li ñu daan joxe. Pour Saint-Jean-de-Dieu nag léegi boobu 3000 francs la, 600 bopp bu nekk pour nga dem Saint-Jean. Mooy ku bëgg Saint-Jean ak couverture maladie da ngay joxe 6500. Loolu am na tey jii, ku ci bëgg rek mën ngaa bindu ci mutuelle de santé bu Thiénaba ci wetu ñoom soxna Nogoy Sow, nga bindu ni man Saint-Jean laa bëgg, CMU bi d'abord ngay bindu, ñaareel ba nga doog a bindu Saint-Jean-de-Dieu. Loolu xéwal la itam bu ñu yokk ñun Thiès ci wàllu gën a jàppaleel askan wi te ñu am paj mi gën bi ñu bëgg itam. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di dooree ci nuyoo bi Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di nuyu le sous-préfet, di nuyu monsieur le maire, mais di nuyu sunu gan yu tedd yi ñu jógee équipe départementale bu mutuelle de santé, mais di nuyu aussi sunu mutuelle de base yi nga xamante ni Nogay Sow moo leen représenté fii, mais di nuyu ICP yëpp yi nga xam ne teew nañ fi tey ak seeni CDS. Di kontaan lool ci ndaje mi. Lii dafa doon loo xamante ni lu am solo la, te defe naa ne ni ñu déggee André expliqué ko, ñi ci des ñëpp jaar fi expliqué ko, xam nañ ni mutuelle bi fi mu nekk nii dafa gën a mën a am doole, dafa gën a am doole. Comme ni mu ko expliqué tey, même bu fekkonte ni benn prestataire la ñu am Thiénaba, dootoo am jafe-jafe ñëw ci njoon mu naan la arrêté naa, wala dem pharmacie ñu naan arrêté naa. Kon saa yoo ñëwee rek mën nga def sa prestation faju, daal di demaat, macha Allah. Loolu doon loo xamante ni lu am solo la. Comme ni ko Olof di waxee, lu kenn mën ñaara ko ko dàq. Te léegi li ñu lëkkaloo département bi yëpp boole seen doole, loolu day permettre faj mi gën a yomb, gën a yewen aussi ci nit ki. Kon loolu vraiment dañ leen di remercier ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen jàppale ba incha Allah rabbi mbir mi gën a jëm kanam. Defe naa ne nag loolu dañuy ñaaxaat rek askan bi pour que ñu mën a gën a ñëw dugg ci mutuelle yi, vraiment gën a jàppaat ci mutuelle yi, parce que mutuelle boobu mooy dimbali jaboot, macha Allah. Su ko defee boo yoree famille ak yenn saa yenn période yi ni muy demee, defe naa ne boo buggee ku ci nekk nga ñëw fayal ko ci sa poche day metti. Boo duggee ci mutuelle bi nag, Yàlla mën na la dimbali ba lépp dina oyof ci yow, dina yéwén ci yow. Kon loolu vraiment dañuy remercier waat Nogay, di remercier ko moog équipe am, mais di remercier aussi équipe départementale bi, vraiment di gën a kontaan ci ñoom. Te it comme ni ko André waxee, ñu gën a bégati muy bor bi nga xamante ni tey moo teewoon sunu mutuelle de base. Tey ñoom ñëw nañu, bor boobu épongé nañ ko, muy pharmacie, muy poste de santé, ñoom ñëpp kuñ ci ameloon bor, tey sa bor boobu épongé nañ ko ba signé waat ak yow beneen convention, fas yéene incha Allah mën a demaat ci kanam. Kon vraiment dañuy santaat Yàlla bu baax, di santaat bu baax ñi nga xamante ni ñoo ŋànk mutuelle départementale bi. André, dañu wax ni aussi cadre bi suñu sañoon dañ koy maintenir tous les 4 mois ou les 6 mois, ñuy tase fii ak prestataires yi nekk ci localité bi ak ñoom ñi ñu toog waxtaan, lépp lu ciy jafe-jafe ñu seet nuñ koy jubbantee ba loolu teguwaat ci yoon, macha Allah. Te loolu dafa doon loo xamante ne lu am solo la, te dinañu permettre yenn yi nga xam ne yenn erreurs yi ñu mën ko éviter wala ñu mën ko jubbanti, macha Allah. Jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, Pour la couverture médiatique des grands événements, Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه